Internetu KSTV Sénégal, dal leen ak jàmm. Manaan leen dem leen ngeen abonné ji te ngeen bës kolos ndax ngeen jot tous les notifications. Jërëjëf di jéego. Li gën a fës tey ci internet bi lenn kese la, muy génn ko àdduna suñu papa, suñu xarit, suñu maam Alaaji Moustapha Gueye, doonoon jàngalekat bu mag bu ñëpp xam fii ci Sénégal. Moom Alaaji Moustapha Gueye génn na àdduna niki France. Moom mi ngi woon RTS daan jàngale li nga xam ne mooy tontu bataaxal. Képp ku sa diine réer rek, soo seetaanoon RTS dala daan leer naññ naññ. Ba mu fa jógee, Walfadjri la jubali, fa def li nga xam ne mooy fatwa. Moom Alaaji Moustapha Gueye mu bokkoon ci kuréelu imam yi di xeex ngóor jigéen. Ci lu yàggul dara, président Macky Sall recevoir woon na leen. Moom Alaaji Moustapha Gueye gaañu na depuis France. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, mu réccu lépp lu mu doon def fii si àdduna. Allahuma amin. Lépp loo xam ne du génn foofu rek fii ba bañ koy denc, di ngeen ci am lu leen leer fii ci KSTV Sénégal. Jërë ngeen jëf.